95.5, radio municipale de Dakar. Kaddu gi bàyyi ko ci septième étage, building communal, di taaxi bokk moomeel yeeg gox ya gox goxaan yi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di imaamu sëriñ xaatimu nabi, Yonent bi gën gi mindéef, dañuy gërëm suñu ñaari wayjur ak itam feddale suñu kóllëre ci mbokk way dégg ak déglu yi te baaxoo sax dàkki déglu rajo municipal de Dakar, rawatina gaaw 2 jëm 4 waxtu ci seen émission bu mag bi ñu duppee Wax sa Jos. Mbokki, dellu di gërëm Yàlla bu baax, di julli ci Sayduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaan sunu réew mi Yàlla wàcce fi jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla Borom bi buur bi subhaanahu wa taala sunu réew mi, Borom bi buur bi subhaanahu wa taala taawu ko, aar ko ni mu aaree reeni pulox ci biir suuf ba max laala ko. Yàlla ko Yàlla wattu réew mi bi jaay Rasulullah. Di ñaan sunu Sénégal gii, sunu maam ya nañu ko liggéeyoon démb ak Yàlla ni la sunu maam yi jaamoo, tegoon lépp nag ci yoonu siraatal mustaqim, bind bàyyi fi. Yàlla, Yàlla na nga rus mag ñooñu ba taawu réew mi mi boo ko deful rek njaañ tas. Magi Sénégal, Yàlla leen Yàlla Borom bi buur bi subhaanahu wa taala ñu jiitu yërëm te dugal leen ci àddina firdawsi bi jaay Rasulullah. Mag ñi fi des, Yàlla taxaw leen, taawu leen, ñu yàgg ñu jiite. Magi Sénégal, Yàlla leen Yàlla yàggal, te képp kuy kilifa nekk ci réew mi, ku la xaar Yàlla na xaddi, ndax réew mi bu mag ñëpp demee, adieu la valise, on est foutu. Mag nag alxuraan la, te alxuraan mbiru Yàlla, te Yàlla alxuraanam mag lu ko dee. Kenn du magi Sénégal la doon ca Aadama ak Awa ba suñ jon Yàlla tey jii la woon ca këru diine, kilifa diine, kilifa aade ak buur ya, barak damel teeñ sas mag cax réew, ndey buur ala jabari buur ya la woonoon Cap Vert gi, Siin, Saalum, Kajoor ak Bawol la woon fa woon, ñëwoon ak na woon. Mag ñooñu lu ëpp 360 ans de misère et de souffrance, lu nekk ñu gis ko quelque part au Cuba, aux Antilles, aux USA, lu nekk ñu daj ko ci traite négrière, commerce triangulaire. Mag ñooñu libéré la France, Sénégal, Ouagadougou, Mauritanie, Mali, Algérie, Maroc. Serigne Fallou Fall jóge Ndiaré, magi Cheikh Moustapha, Sidi Mokhtar Kunta jóge Ndiassane, Seydi Hadji Malick taw ba ëmmat si dellu siwul. Waa kër Baye Laye Alassane ak Seyne teeru gan yi fii ci Cap-Vert. Mag ñooñu fuñ leen di jëleeti? Mag ñooñu dem nañu. Mag ñooñu libéré France 14 juillet 39 45, kenn dootu ko fàtte. Débarquement de Provence, ñun la, du kenn ku dul ñun Afrique, rawatina ñun Sénégal nag nekk ca bopp ba. Loolu la Yàlla dogal. Sunu dëkk bu ndaw bii ngeen di xeeb, li mu mën sëpp la, sëpp la de, neexut a bañ, waaye dafa am lu ko bënn mu nga ci biir. Kooku dencu mag la, yoonu gone new ci. Sénégal gii dencu mag la, yoonu gone new ci. Waaye réew mi, ku yaakaar defe ni mun nga ko jaabaa jonge, def say pexe ak say mëneer ak def lu la neex, da ngay nax sa bopp. Li fi xew nag di fi dox ci mboolem biir réew mi, xam ngeen ko, xam nañu ko. Sénégal, dama bëgg ngeen xam ni yéen ak man kenn newu fii, Yàlla rek a fi ne. Mooy borom àddina, mooy borom nit ak jinne. Yàlla moo moom lépp luy dox ci kaw suuf, kenn moomul dara. Wax naa leen ba tey ni kenn xamul këram, kenn xamul adresse am, kenn xamul njabootam. Borom bi buur bi subhaanahu wa taala, kenn gisul bureau am, kenn yorul numéro téléphone am. Yàlla dama ne yor na téléphone ku ne, WhatsApp ku ne, Twitter ku nekk, Facebook ku ne. Yàlla yor na adresse ku ne. Yàlla bu wootee réunion kenn du tardé. Billahi, président de la République mooy génn, cortège yi dar ko, foo tollu dégg sirène yi jolli. Yàlla dafa dem ba doomu aadama bu génnee àdduna, mu ne ni ngeen fonkee président de la République, fu mu jëm ngeen def seen ay flèche di yuuxu, motaar yeeg yëpp tàkk. Bu nit dee, wutal leen ma oto boo xam itam noonu la yuuxu di ni ma ngay seet Yàlla. Xoolal ma rek gunge boobu. Amul kuy gunge nit yóbbu ko ci bàmmeel ba ne ko nuyul ma diw ak diw ak diw, amul, doo ko dégg.
Moo tax buñ la jangte jangte ñu ne yóbbu suuli ba ñëw, bu njaboot gi ndaw gi toog, ju mag ji xëccoo sa alal. Bàmmeel ga xat ga mu xattaraay boobu tëraleen ba abada. War naa tax kenn ku ne man yéen kenn ku ne tiit, te nit ñi nag tiituñu bàmmeel. Dee Sénégal léegi ragalatuñu ko. Moonte nag jar naa seet te jar naa xalaat, ndax kenn demul ba dellu si. Dee ñëpp dinañ ci jaar, yàlla na yéex, mais deewin bi nag moo jar a seet, mujj gu rafet. Bilaay kenn ku nekk ci ñu war na koo ñaan. Seen émission Wax sa Jos nag, du ñu wax lu dul réew mii di Sénégal. Maam ñëwoon démb, la ñu fi waxoon démb, ñaan ko ci réew mi, sange ko réew mi ci laab. Laab nag mooy wax lu baax, xam lu baax, di def lu baax, di dugg fu baax, di ànd ak ñu baax. Mag ñi dañ daan wax boo gëjee gis lu baax, gëj ko lekk, gëj ko naan, gëj ko toog, gëj ko yëg, gëj ko di toog leen ci suuf ngeen sex ni suuf jël na lu baax yëpp. Kon loolu fi dunya fi laaxira du dañ. Sénégal nag dëkk waxandoo la, waaye kenn ku nekk nga seppi ca la nga jara wax. Waaye nag suma turandoo ba borom bonakaara bi daan na wax ni nit moom bu tàmmee di wax détail ci dundam ba ba muy lay ak ndeyjooram dootul wax farata. Te Sénégal dañoo bëgg détail. Li jara wax duñu ko wax, li jarta wax rek la ñuy topp yi wax. Te nag li la jël sonal askan wi ci li ñuy dunde, ci ñàkk honneur, ñàkk dignité, ñàkk personnalité, ci wàllu mbon, ci wàllu xeet ak lu mu nekk, dañu koy teg ci suuf di wax la leen neex rek. Sénégal léegi mbon moo fi buzz. Kuy def lu bon la ñuy déglu, moom la ñuy seetaan. Kuy sol lu bon la ñuy mën a ràññee, la ñuy roy. Seet leen li ngeen di seet, ndax lépp net na te yépp jaar ci internet. Waxoon naa ne les nouvelles technologies de l'information et de la communication, rawatina téléphone bii ñu ŋàbb, ba mu xewee la sutura ak teraanga lépp jeex. Ni sunu dund yëpp, sunu àddina mi ngi ci téléphone yi. Ci la ñuy weerante, ci la ñuy xawante ayib, ci la ñuy saagante, ci la ñuy wax yu doy waar. Ci réew moo xam ne ku jóg waate Rasulullahi, ku jóg waate Seydi Hadji Malick, ku jóg waate Maam Borom Touba, ku jóg waate Limaamu, ku jóg waate Baye Niass, ku jóg waate El Hadji Omar, ku jóg waate Maam Bu, ku jóg waate Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaye ba kañ? Te li ngeen leen di waate yéen ak man, xam ngeen ne dara du ci dëgg. Sénégal da ngeen defe ni yéen mag ñi kudd la ñu war a doon ci yéen rek, bu tàngeen ngeen yóotu ràcce leen, boo leen paree dellu seen musiba. Xalifatu muslimin Baye Sëriñ Ablaye Thiaw Laye, kaddu bu gàtt boobu moo yëkkati woon wax ni lu dul dëgg du yàgg, lu yàgg dëgg la. Waaye nee na ba ko ca saf mooy bàyyi lu waay def boppam. Kon lu waay def boppam, bàyyi lu waay def boppam nag, yéen ak man kenn ku ne war na koy xëyee def ko comprimé di ko naan matin, midi et soir. Xam ni bisi ngi ci bis yi, waxtoo ngi ci waxtu yi, seconde baak tierce baa ngi ci lépp, ku nekk di la xaar. Waaye yàlla na rafet, yàlla na rafet. Te Sénégal nag li ñaaw dafa ëpp li rafet léegi. Àddina bii ñu nekk, lan moo fi jar ŋawte ŋawte ci loo xam ne du dara? Loolu nag may bëgg a wax mooy, gis nga suuf si, ku yebu tey ci suuf si, rawatina suuf si di Sénégal, loo doonul xamoo ko, nga koy xëcc ci kaw àddina, yaakaare ay dëkkuwaay di ay étage, nga defee ne mooy sa alal, nax nga sa bopp. Suuf kenn moom ko, Yàlla ko moom. Moo tax maa ngi tourné di jaajëfal mboolem askan ci nit kuy xalaat laa lay wax, kuy xalaat ci ni Pikine dafay genn ak say, xam ni adduna bii baaxul, adduna bii war nañu, adduna du dëkkuwaay, adduna jeex na tàkk. Xam ni len rekk fi des mooy kenn ku ci nekk war ngaa fexe noo amee sa titre foncier bi ngay tëdd nelaw fi dunya fi laaxirata muy bàmmeel. Ñu xam ne janaasa yi Pikine fees na del ba nit doomu aadama mu am lu bari lu mu tekki ci kaw suuf, am fu mu jaar ci kaw suuf, am lu mu doon ci kaw suuf, mu xëy dëdd génn àddina, ñu koy xaj xajaloo ngir jébbal ko boromam. Ñaaw na. Nit kuy xalaat laa lay wax nii. Dama ne ndegam kañe bi ngay rey ci mbedd mi sax, nga xam ne yàqkat la, baaxul ci société, ndax lim lay yàqal moo ëpp lim lay defaral, ndax defarul kenn dara. Boo ko reyee sax da nga gas suul, waxuma la ak nit ak i noppam, nga xam ni Yàlla li mu gën a fonk ci kaw suuf mooy doomi aadama. Ah, doomi aadama boobu génn àddina, ñu war koo denc.
War ko suturaal, war ko ñaanal Yàlla. Ñu ngi négocier façon ba ñu koy dencee. Bu demee ba am ci dëkk te kenn ñu ci yàbb ji, nit ñi dootuñu xalaat, dootuñu nit. Bu ñu demee bay dégg nag ñu naan ndànd foy foy googu nga xam ne bëgg nañu yokki almer lu toll ci 12 hectares 700, ñu ñuy wax ay këru jigéen, maison de la femme, ay maison des jeunes, di ko mbubboo. Man ak yéen xalaat leen. Almeeri Pikine 52 ba suñu jon Yàlla tey yàgg na 68 at. Kilifa diine bu nekk nga fa tëdd, kilifa aada bu nekk nga fa tëdd, ñu taxaw doon joyantil Pikine ba léegi ña nga fa tëdd. Te almeeri Pikine li ci nit ñi xamul, du waa Pikine rek fay suul, waa Géeji waaye ngi suul, waa Parcelles ngi suul, am na ñu ñuy suul ci Caaroy, waa Mbaaw, ku nekk fu nekk sa way dawla bu mu fa nekk, parce que dëkk dëkk mi ak nu ñu dëkkee, ku nekk ba ci ginnaaw raay, ku ne daf fay suul. Ñu war ko def almeer yu mucc ayib, mu mel ni Yoof, wutal ko parking, defar ko ba mu baax. Fii ak 100 at ñun kenn ku ci nekk ñaan na suma way jur ba fa tëdd, may dem di ko siyaar, ñaan naa Yàlla, Yàlla na yéex, du ñàkk nag te du jaas. Su ma génnee àddina ñu denc ma fa, kenn ku ne noonu nga ko bëggee ba say njaboot ñëw di la ziar. Waaye prétexte bi ci doon àddina, nit ñi xam nañ lu jaadu ak lu jaaduwul, liy dëgg ak li dul dëgg. Moo tax keroog Pikine wane nañu seen bopp, génn ni mbir mi soxal na ñëpp. Waaw, dégg nañ ko nag ñu ne ni gaañe dañuy politique ak dañuy nangam ak dañuy, xam nga Sénégal moom lu yëng nit yëngu rek ñu ne da ngay politique. Te li ma ci jaaxal mooy amul maire bu nekk ci Sénégal nga ne yaa ngi sa mandat ba léegi. Déedéet, da ngay ñedd bool ba ndax décret la, ndax mandat bi moom yëpp jeex na. Waaw, lu tax fin mandat ngay fët fëti rek? La bàyyi ili doon wax ne gis nga nit loo gis mu cay ngoy di ci yuuxu, am na lu ne ca biir. Lay am na lu nekk ca biir. Moo tax ba ñuy xëccoo sangam néew ba mu laaj leen: waa yéen, xanaa sangam néew bi daa am la nekk ca biir? Effectivement am na lu nekk ca biir, te la nekk ca biir nag Pikine ubbi na ay gëtam, ubbi na ay noppam, te sol na dàllam. Waxoon naa leen ni Pikine ku ko tàggi suba dana la jaal ngoon. Te wolof dafa léebu ne gan nag ak boo nekkee gàng taxute yewi bëy. Te nag ku juddu ak ku ñu juddule bokkul. Wolof nee na cëq dafa gën goo gis këm te mosala gën na la rey. Te kelay kar la nag bëgg na nga jàpp. Moo tax ñuy yuuxu, xam nañ li tax ñuy yuuxu. Waaw, ku la taalelub ceeb jox ko si seen yëg mbayeen yeeg sàmbeen yi, ñu dem ba am yaakaar war a raxasu ba dugal loxo, boo yëkkatee bool ba danañu yuuxu. Te nag àddina kaay ma wax leen nit boo ko dumaa duma ko duma ko duma ko ba mu sonn, buy jooy nga topp ko naa ko looy jooy, déedéet, ah kay da ngay gàtt xel bu boobaa da nga koy bàyyi mu jooy. Kon lu dul dëgg mooy bàmmeel ga xat ga mu xat tëraay boobu tëralin ba abada yaram mbaag lañ ko lëmas day defi sax. Te ñun ñii kenn ku ci nekk néew nga. Loolu jërul sax de chercher de midi à 14 heures di guddal jël. Kon loolu nga xam ni askanu Pikine ñëpp taxaw nañu génn wane seen bopp naka dibéer bi passé ci sama suuf rek ma yokk këru dëgg. Billaahi, këru dëgg goo xam ne du étage. Xoolal ma rek Yàlla, Yàllaay ndaanaan du moroomu kenn. Kër googu amul fer, kër googu amul ciment, kër googu doo gis nga bi ba ci impôt et domaine. Yàlla da ko indi ba ci bunte janaase yi ca Pikine nag, Pa Njaay la fa teg. Waaw, ni ngay demee direction des impôts domaine ak cadastre wuti ay këyit téye. Xoolal bu nit génne àddina, Yàlla nee na kooku bëgg naa itam yéen ci seen yëfi àddina na ngeen ma ko créer matricule bu mu yegsee ci man. Da ngay dem ñu defal la certificat de décès bi, am na numéro acte. Numéro acte ba boo ñëwee ca góor ga Pa Ndiaye mu daal lay bindal numéro acte bi, mooy doon sa numéro titre foncier. Benn wet loxo ndeyjoor génn tëraay abada. Billaay, loolu ku ko xalaatul ku nekk doo nit. Moo tax nit koo ne doo tus doo dara muy mer di xaabar xaabar di yëy yëy. Te yow foo mën a toll suufal yi mujje, te la nga doon ak li ngay doon yépp ci sax yi ñoo lay mujj a deseeroo, doo ci mën dara. Waaw, loolu ku ko tiitul doo sax nit. Kon Yàlla Yàlla dollu jàmm. Pikine ñi ngi dellu di leen sant leen gërëm ci ni ngeen ànd yéen ñëpp génn ngir benn bit. Amul ma Sàmba, amul ma Demba, amul Xujja, amul Paate, amul Yoro, amul Sàmba, ñëpp benn lañu. Loolu dafa jar ku nekk ku nekk war koo jooy, war koo xeex.
Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci loolu. Di wax nag ni li dox ci réew mi ci ñàkk sàmm ngor, ñàkk sàmm kàddu, ñàkk wax dëgg, mag ñi wax nañ ko fi guddi, wax nañ ko fi bëccëg. Suma maam ja El Hadj Ma Jëma Jóob mu nga ca Pikine nelaw, doon mu xadam kër Seydi Hadji Malick Sy, doon kenn ci Sëriñ Mouhamadul Mansour borom daara ji. Daan na wax ni mbiru politique oto bu paan la, ña koy puus boo ko tegee loxo ca mbartal ma, bu tàkkee kenn du ci dugg. Moom le grand Maodo Mamadou Dia nee na un bon citoyen ne doit pas pratiquer la politique. Ñu ne ko lu tax? Mu ne je sais que c'est une affaire de prostituée. Après 12 ans de détention. Te am na ci métier yoo xam ne boo ci duggee boo mënatul sa Sénégal loolu la nag. Léegi lii ma gis nii ñu koy doxal, il faut nga mën a fen, ngeen baal ma ci kàddu gi. Il faut nga ñàkk mën wax dëgg, ñàkk teggin, ñàkk kersa. Am na ci ñoo xam ne nag duñu ko waxee, dañu koy jëfe. Mais gis nga yéen ñii di politique, amul ma Sàmba, amul ma Demba, billaahi wallaahi taala, nga àq gi ngeen amee réew mi, bu fekkee xaj na seen bàmmeel, dem leen. Tas ngeen kër jàmbur yépp, jaxase ngeen ndey ak baay, jëkkër ak jabar, jigéen ak càmmiñam, tas ngeen mbokk gi, tas ngeen réew mi, te tympaniser ngeen ñu. Du 1er janvier au 31 décembre, politique kese ngeen di wax Sénégal, politique kese. Bi ngeen di wax politique nag, li ngeen ci diggoon ci xale yi ci ñàkkum xëy, fi ñu mujjee jël mbëkk mi, bis bu nekk ñu lim ay nit ñu faatu, te xelal ñu kenn mu jël mbëkk mi. Waaye ñàkk pexe bu demee ba doonu pexe ñàkk sa bakkan boobu rek, réew nag war nañu xool. Te réew bu demee ba ay ndawam di nangi faw, kenn ku nekk dem, boobu réew war nañu tiit. Te Sénégal nag dinaa leen xamal, xaw ma ndax yéen a ngi koy bàyyi xelam déet, réew mi dafa am pénurie d'hommes. Bu ñu demee ba suñuy tuut tànk nag tàmbalee dem, aji la valise suñuy jigéen. Réew mi li dee ci góor maara day taali, li dee ci góor maara day taali. Xaw ma ndax yéen a ngi seetlu, bu leen wax defe ne ay waxuma waxu góor jigéen, dama ni ndax seetlu ngeen ni góor ñi li ñuy dee ci Sénégal, est-ce que seetlu ngeen ko? Góor bareetul. Moo tax ñi ngay dégg alxayr yi di ko fowee, jàpp sëy comme buntu néeg rek, heure bu la neexee dugg, heure bu la neexee génn. Yéen a ngi ci musiba. Barki démb sama jarbaat dafa ne ma: "Tons, man daal dama bëgg a takk soxna, waaye daal xale yi ma gis nii daal da ngay waaru quoi. Man daal tons dama ne rek man ko gis nga ñu bon ñii, bu yeboo nga takk ci ndax ñu yées ñaa ngi ñëw." Waaw, ñu bon ñii, bu yeboo ku mën takk na nga ci takk ndax ñu yées ñaa ngi ñëw. Te nag mbon ci Sénégal tànk kanam lam amul kenn kuy wax lu bon ci réew mi ba ñu arrêté la, amul. Xool leen télé yi, ñaata nit ngeen fi dégg ñu toog di wax wax yu bon, ñu fi génn seeni cër ñu def leen star. Am na ci ñoo xam ne waxuñu dara, waxi sekku, waxi golo rek la ñuy wax ci réew mi. Ñooñu la ñu teg ci kaw, ñoom la ñuy wane ci télé yi, ñuy wax waxi naxa sax kan nag ñu kenn xamul. Loolu ñu tuddee leen buzz, looluy réew mi, waxi ñàkk teggin, waxi ñàkk kersa. La Alaaji Maada daan wax ni un journaliste ou un animateur, c'est un chasseur d'époque. Rajo télé nag, c'est pour réduire les mêmes numérateurs et les mêmes dénominateurs, mooy dànkaaf, avertir. Te rajo ak télé dañoo mel ni le 18 muy sapeur pompier fay daay ci la bokk, ndax itam lu mën a taal réew ci la mën a jóge. Mais Sénégal na ma baal ma ci ñi ñu ko war a wax, ñiy wax lu bon la ñu yëkkat ca kaw, ñooy wax lu baax ci suuf dañ leen di zappé, kenn du leen sponsorisé boole ci. Man sama mbokk mi ci 2S taal ngol ngol dama ko yërëm billaahi. Réew mi ko ñor, aada ak cosaan ko ñor, mook mbay bakaay dañuy sonn rek ak man ñu wër suba ba jant bi so dañuy wax rek, waaye kenn ku ci nekk bés ngi ñëw Yàlla dana la laaj loo nekke woon. Réew mi ñi fi wax lu baax duñu leen dégg, duñu leen déglu. Ñi fi nekk nag di cogg, parce que léegi ñi fi nekkoon sax, ngeen baal ma ci ñi ñu ko war a wax, ñu tudde leen communicateur traditionnel, ay communicateur décret la. Waaw, ñoom ñi am décret la ñuy seet, bu décret jeexee ñu wuti keneen ko yor décret. Ngeen defe ne loolu dëgg la, du dëgg. Li tas réew mi te li ko yàq ci ngeen bokk. Moo tax du ma tay di ko wax, jooy naa sunu baay yu baax ya, les Ali Bata, Assane Marokhaya, Mor Dior, Makoro James, Yooyu jooy nañu leen fu ñu jëmoon, puso lañu rek ànd ak wëñ, lu baax rek ci réew mi, lu xotte ko ñu ñaw ko. Kilifa diine bu ne teral na leen te daaw ñu def conjonction de subordination, te foo leen woowul duñu fa dikk. Wuteeg li tey da ngay xew la xew, doo xam ma Samba ak ma Demba sax, dañ lay fekk nga toog, nga xam ni réew mi kon doy na waat. Sunu ndaw yi nag ak li ma leen wax ni na ngeen ci bàyyi xel. Bu ñu demee ba réew mi góor ñi daanaka li ñuy dem Yàlla rek xam, mais li ñuy dem bari na. Na ngeen bàyyi xel li ma leen di wax ni du waxi ay waxi mbay bam si mi moom day yàq lu nekk, mais problème boobu am ci réew mi. Seet leen man ak yéen, kenn ku ne fa nga dëkk, mbedd ma nga dëkk, fukki kër ndeyjoor, fukki kër càmmoñ, boo laajee paa ba dee na, meer baa fa ne. Waaw, loolu boo amee ci réew nag, suñuy ndaw teelu ñu leen casé, teelu leen forcé, dugal leen ñu am ci lu ñu jàpp. Bu ñu demee bëgg ci ko jël mbëkk mi nag di dee ci géej gi, ñu ngi ci musiba, ñu ngi ci musiba boo xam ni kenn xamul lan la. Te mbir mi nag dafa mel ni ñun daal catastrophe naturelle la, xaw ma surnaturel, xaw ma lu mu mënti doon, tànki kanam rek la am. Lu yàqu-yàqu yeeg mbon geeg yu dangereux yi am ci réew mi. Sunu sëriñ ba si Malick waxoon na ko, sëriñ Pape Malick, waaw, muy wax naan danger ou malheur mi ngi ñuy gete. Wax na dëgg, ñoom la Yàlla def ca ñoom, wax nañu ko, wax nañu ba tey. Maam Fallou wax na ba tey. Lii nga dégg ni barki Sëriñ Fallou wax ci la nga te la Fallou waxoon bi laay tey la ko mën a jalgati. Sëñ Abdou Lahat mu ñàkkan caaxaan mi tam noonu. Maam Cheikh Al Khalifa wax na ba tey moom tam noonu. Ba Sëriñ Abdoul Aziz Sy xalifatul islam bi moom daanaka li mu waxoon ci réew mi yëpp moom la ñuy dunde, moom la ñuy dunde de. Ba léegi amul solution. Yow daal na nga falu, te boo faloo li nga bëgg mooy am, lu keneen wax du dëgg. Yow daal seulement Sénégal, il faut que ñu génn ci ñi fi nga xam ne ba réew mi moomee boppam ba suñu jon Yàlla tey ñoo nekk ci bopp réew mi. Avec ça ñu ne les jeunes doivent relever le défi de demain. Man kañ xanaa 3 fan yi bàmmeel la ñuy relever le défi de demain? Réew mi li fi nekk dafa bari, dafa bari. Li génn àddina ren, mbas mi ñu indi nii, gis naa ngeen wàññeeti, wàññi ngeen ba doyal fan yi, def ay 4 cas ak léeg-léeg 5, ay 8, mais gis naa ne yéen a ngi yokkati. Waaye na ngeen fexe ba, parce que damay wax ni gis nga mbas mi, du ma wax amul de ak am na, waaye dinaa leen wax daal li ma ci xam. France can départ ga joxoon na ay appam ni tel mois de nangam lay jeex. Kon ñoom xamoon nañu mbir yi kañ lay ñëw ba jeexaloon ko. Te ci seen biir yi wax bi yëf yi bëgg a jeex ba ñu tàmm déconfiné wu, tàmbale waat nañu wax naan deuxième vague. Fi mu ne nii dugg waat nañu ca yooyu ñuy def. Gis nga Sénégal, waxuma France de, Sénégal yéen laa wax ak man, na ngeen yeewu. Gis nga dictée préparé bii àddina bi France bëgg a teg suñu noonu. Barki démb liñ fi waxal Rasulaay waroon naa tax ni ku waxati waxi France fii, waxi tubaab rek sa kanam nga jaayanteeg sa bakkan. Rasulaay jar na lu ne, jar na lu ne, billahi wallahi taalaay. Mais ñun dañoo négligent ba pare, ñu ñu jiite di ay politique yor réew mi, jàppee ñu kuddu wala comme télécommande boobu fa ñu neex zappañ. Yooyu dafa war a dakk. Cogg gi doy na, maslaa bi doy na ci suñu diggante ak tubaab yi. Te Sénégal nag da ngeen mënul xeex, da ngeen di simuler rek. France xeex ak moom yomb na. Yéen ñi yor seen i oto, bàyyi leen Total. Yéen ñi yor seen i oto, bu leen jaarati autoroute à péage. Yéen jigéen ñi, yéen delluwaat leen marché ca taabal ya, da ngeen bàyyi lépp lu tubaab moom, ngeen bàyyi ko. Parce que nag guerre mondiale, guerre dafay saf mondial. Loolu mooy dëgg. Mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. Waaye diine gi Sénégal bëgg ko bàyyi ak jamono rek wala kuréelu mbootaay ñoom Aline Sall yooyu. Dama ni yéen ak man, kenn ku nekk yaa ngi ci, kenn ku ne war nga cee bay sa waar. Mooy boycotté lu France am, ngeen boycotté lu mu àndal. Ñuy nax ci ay réewum démocratie. Lii day démocratie, ah di ñuy wax ay réewum liberté, gëmuñu sax la ñuy doon. Chaque année rek ku falu rek am na ca loo bokk, loo xam ne loolu ngay ñoŋal. Kenn ku ci nekk ca drapeau ca lu mu xeetu yaa xam lu bon la nga bokk, da nga ko bëgg ñoŋal ba mu ñoŋ. Yooyu fi nekk nañuy waxante dëgg. Ñun njàngale mag ñi ba ñu ko jëlee teg fële, jël yoonu siraatal mustaqiim teg fële, dugg ci suñu yëfu bopp, yëfu àdduna, ci la réew mi lompoñ. Dama ni na ngeen xuppi ubbi seeni gët.
Li fi mag ñi liggéey, nañu dellu cosaan, nañu dellu démb. Ñun ba ñu doon lekk ci diggante bu ñu doon lekk meññeefu réew mi, di ko bay, mbay mu jaar yoon, engrais gi duggul, meññeefu réew mi di ba ko dalee lekk, dara mosu ñoo jot. Waaye seetlu leen yéen ak man, ba ngeen duggee ci produit tubaab yi ci ngeen wéradi, kenn wératul. Daqaar ak boy fi feef nañ ko laax, daan nañ fi lekk ngurbaan, lu nekk xew na fi ci réew mi. Meññeef fi doon jóge ci réew mi yëpp, boo koy xool gis nga sunu ngi rat yi, rat sax amatul ci réew mi. Tubaab yaa ngi koy jël, li baaxoon ci réew mi yëpp di yóbbu, di tourné, di ñu ko jaayaat, di ñu ko naxee. Yéen daal Sénégal mel ni la maam ñi liggéeyoon dara baaxul, li fi mag ñi wax dara baaxul. Ñun daal maam yi De Gaulle ak ñoom, mais attends, ñoom MSC, ñoom daal ñooñu la, ñun duñu dara, du dëgg. Loolu il faut ngeen arrêté ko. Moom laay wax sunu élèves yi ci école yi, na ngeen ubbi seen gët, xool bu baax li ngeen di jàng ci école yi. L'histoire qu'on nous a enseigné du CI au CM2 ba ngay dem université, ñun fenn sunu maam xeexul ba toj ko. Ñun daal fépp suñuy maam fépp duñ koo duma, du dëgg. Il faut rectifier le tir. Te nag gis nga, bu ñu bàyyee suñu politique yii ñii ma gis nii, barke alxuraan, Sénégal day gën a dellu ginnaaw. Duñ ñu waxal dëgg, duñ ñu waxal jaroon suñuy maam. Kon yooyu il faut ñu bàyyi ko xel. Suñu réew mii, billaahi wallahi taalaahi, ku ñu nar a sànq, sànq lu ñu. Yàlla noppi na te mi ngi teg bëtam. Te Sénégal bari na ay musiba yi fi am, xaati mante yi. Sénégal da ngay dox, mystique bi dalay xeeñ fu ne ci mbedd mi, rond point yi ñuy suul, lu nekk ñuy def. Léeg-léeg nga ubbi robinet, xet yu kenn xamul, lu kenn xamul di am ci réew mi rek. Nit ñi léegi ko sax mën la ndoobi ndoobi, parce que li ciy génn kenn xamatul lan la. Ni na ngeen amee nit ñi àq, te yii bu xajee seen bàmmeel, te yéen noo leen amee rek ngeen di wut. Fi mu ne nii Sénégal, tous les moyens sont bons pour avoir de l'argent. Noo ko amee baax na, seetu ñu ndax lew na am lewul. Léegi moo tax xal koo ci waxal mu naan la dóor. Léegi bu nit waxee sax waxu dëgg, ñu ne day dóor. Waaye ñun fan lañ jëm? Yàlla na Yàlla musal réew mi, yàlla yàlla taxaw réew mi, yàlla na Yàlla aar, sàmm mag réew mii di Sénégal. Ndax bu dul ñoom, man gëw ma nitu tey ak waxkati tey. Démb laa gëm, mag ñi laa gëm. La ma xamoon démb, Sénégal pays de la teranga, Sénégalu ngor, jom ak jomb-jomb, Sénégal wax dëgg, def dëgg, dee ci dëgg. Sénégal boobu gisuma ko. Pays de la teranga ba ñu doon wax xewi na, amatul. Léegi pays la boo xam ni jubadi ak wax lu dëgg, la loi des plus forts ak duma ko mën sa morom duma. Bàkk boobu nag di nelawoon na, mag ñi reyoon nañu ko, mais yee ngeen ko et demain fera jour. Mbokk yi, ci noonu la ñuy àndee tàgg nuyu sunu maam, maam Lëg Daawur, duggaat ci waxtaan.